Man lii mooy jaamu Yàlla, lii mooy jaamu suñu borom. Daw ma fa di puukare, daw ma fa di caaxaan, daw ma fi solo su ni suppame, daw ma fi di concours rek. Damaa dem pour jaamu ji suñu borom subhaanahu wa taala. Te parce que ki borom bés bi moo ne ma kaay nga santalee ma suñu borom, nga santalee ma suñu borom. Tey jii ba suñu jot ni ñu ngi koy def. Boobu bi ñu amuloon moyens yi, loolu lañ doon def. Bu ñu amee moyens yi tey, dañuy jël 1 million 200 def ko ci màggal gi. Màggal gi 1 million 200 laa ci def, 1 million 200 mille francs laa ci def ci màggal gi, ci joxum paas, ci joxum biis koñ ba daara ja nga xam ne jot naa fa nekk jëwriñ. Ma joxe biis ba, gars yi dem joxe bernde yi, joxe, gars yi kontaan, dem ci ay kër yoo xam ne ñoom dañuy dajale ay nit, dañuy dajale ay nit xéewal. Ma xam ne fii dañoo soxla ay xéewal, ma jënd fay saaku ceeb, jënd fay butéelu diwlin bu 50 litres yi, di leen ko jox. Ba ma defee samay kii, 1 million 200 laa def ci màggal. Am na jamono joo xam ne dama doon jël li nga xam ne mooy camion yii, njëmbat yi, di ci dugg di dem. Aw moon xaalis boobu di dugg di dem. Def naa dugg naa ci njëmbat, dugg naa ci camion, dugg naa ci saret, dugg naa ci oto mbaar, lu ne demee naa ko Touba. Tey nag Serigne Touba si kàttan suñu borom may na ma xéwal, ma xéwale, bokk ci ñu xéwale. Dama xéwale, du ma pauvre, am naa, liggéey naa, yor naa xaalis, ñi dara lu mu bugg a faj-faj ko. Jegew ma, damay sante Yàlla. Man Yàlla dimbale na ma, kenn maay daggal samay bopp ay billet di dem fu ma neex ci àdduna, daggal sama bopp di dugg ci hôtel bu ma neex ci àdduna, di daggal sama di dund nii, sant Yàlla. Kon Yàlla tey def na taalibu Serigne Touba boobu noonu xéewale na ma ba ma am ay xéewal. Xéewal yooyu nag tey jii màggal googu bu ma nekkee fii sax dama koy màggal, du tee dinaa jël ci sama alal dem dimbale ci doomu aadama yi, ñii dem màggal yi, ñii ma ne leen ma may fay biisu koñ ba. Ñu ngi may dégg ne jëwriñ Papa Ndiaye may dégg, fay biisu koñ ba, jëlal pomme, jël banaana, jël lépp xéewalu Yàlla yëpp jox leen ñu yóbbu, ñeneen ñu cotiser, et cetera, et cetera. Ma sante ko suñu borom, mu sante ko Serigne Touba, bokk ko màggalee ko. Yow tey jii ñi caaxaan, kon ñi caaxaan ci màggal gi ke munul wàññi tarfatal ay nit ci liggéeyu Serigne Touba gi mu liggéey fii, munul wàññi ci ponk yu fi Serigne Touba bàyyi ne nii mooy sama màggal gi, sama màggal gi màggalee leen ma ko nii. Kon ku puukare sa puukare bopp la, kuy caaxaan sa caaxaan bopp la, ku nekk ci leneen ci concours sa lefu bopp la. Yowmal xiyaam bés boo demee bay toog bay yaakaar Yàlla dina la fay wala Serigne Touba dina la fay, bu boobaa dañ naan la puukare nga bëggoon, am nga ko fa. Yow Nday Faatu Savon, xaw ma nday, xaw ma lan, nday sa savon, puukare ga nga bëggoon, sañcee ko, summee ko ni suppame, moom nga bëggoon, nit yi photo nañ la, vidéo nañ la ko, loolu nga mérité, loolu nga bëggoon, am nga ko. Ci ñi nga xam ni wéruñu ñu topp la ci loolu, yow loolu nga wuroon, am nga ko. Ñu ne la xaw ma kan, beneen ndaw si, xaw ma lan, Ngoy Fall, Ngoy Fall. Ñu ne la Ngoy Fall, yow leen si liggéeyu Serigne Touba ji lu mu ca amoon moom mooy sañsee ko, summee ko ni suppame, sol say or ak say jamaa, mel ni sa maama demoon digg géej te julliwul, jëmul digg géej, tubaab topp ko kenn. Comme loolu moo la ci yittaloon, am nga ko. Kon demal laggal ca xaj yow ak sa la nga am. Ku ci nekk nag la ngay liggéey fii pour ñu fayee la ko yomal xiyaam la. Comme li ñu xam ne dañuy foo fii pour am ko fii, salaire boobu dinañ ko am fii, mais yomal xiyaam duñu fa gis tarfatalay ni am nga nag. Moom mooy nit yi dinañ leen xool, dinañ leen di kii moo dàq sañca, kii moo gën a wut or, kii moo ëpp nangam nangam, Mami Cobra moo ëpp, man a wër seen monde boobu, moo ëpp kii Fatou Ndiaye Savon, Fatou Ndiaye Savon moo gën a kii Ngoy Fall, et cetera. Am ngeen ko fii ci innocent yi, ci dof yi, ci ñu wérul ñi, ñooñu am ngeen leen ci féexlu ngeen, dundee ngeen leen, dundee ngeen seeni bët, parce que da ngeen di dundee bët ay fii ngeen di dundee, comme dundee ngeen seeni bët ba seen biir fees, ñu loqati ngeen seeni bët dundee ko. Ah, loolu rek mooy fay bi, mooy payoor gi. Da jàpp leen ni payoor gi fii la yem, moom mooy li ngeen di dundee bëtu gaa yi, dundee leen seeni bët yi rek. Ñoom ñu ne fa rek di quinze ak xëccoo ak werante ci yéen ci seen caaxaan gi ngeen nekkee. Ah, du tee rek Serigne Touba yoonam gii dara mënu ko téye, dara. La mer, bien que trempée par maintes pluies, gardera toujours sa salinité. Xaadimul Moustapha la mu liggéey fii ba fi, ak lam ñu won ak la mu bind teg fi ba fi, ku ci topp laa la wax, Yàlla ngay gise, doo gis keneen ku dul Yàlla. Ku topp ca caaxaan nag, ca caaxaan yi ngay mujjee rek, c'est tout. Ñiy màggale ngi màggali, gars yi ñooñu duñ ko won, dañuy jël ñiy caaxaan, bëgg ñu gëmloo ni lii gars yi caaxaan rek lañ fa nekk. Déedéet, ñëpp mënuñu caaxaan, am na ñuy caaxaan. Comme diine islam nu mu mel, christianisme nu ñu mel. Islam tey jii dafa am ñoo xam dañuy takki bomb Wala jël ay paaka di rey ay nit, te ñooñu ne ashhadu an laa ilaha illallah, ay laa ilaha illallah la ñuy wax. Kon ñooñu yàquñu dara ci islaamu suñu borom bi nga xam ni yor sa bomb ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, rey nit yi ci naka sudul noonu, wala yor sa paaka jam ay nit naan ashhadu an laa ilaha wala allahu akbar, wàññiwul dara ci diine islaamu suñu borom bi wala christianisme bii, wàññiwul ci tarfatal ay ni. Du teew orthodoxe yaa ngi fi, ñi gëm ñi ngi fi, ñi concentré wu ci li Yàlla wax ak lu yonent bi wax ak lu Serigne Touba wane ak lu Baye Ablaye Niass wane ak li nga xam ni mooy yoonu ki nga xam ne moom mooy Baye Niass ak yoon bi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane wane na ko, et cetera, et cetera. Yoon yooyu ñi ngi fi ba léegi, leer naññ, kenn mënu ci def tarfatal ay ñi, kenn mënu ci yàq tarfatal ay ni. Donc ñay foo nañu foo, waaye ñay liggéeyal suñu borom wala ña fa demoon di pour jaamu suñu borom, ñooñu ba léegi ñi ngi jaamu suñu borom. Ak ñi nga xam ne sax demuñu, mais ba léegi ñi ngi jaamu suñu borom ci li nga xam ne ñoom moom lañ fi dañoo bind ba fi wax fi lu leer naññ. Ku ci nekk ci yoon bi xam nañ la, ku ci caaxaan ak puukare, loolu yow la engagé, mais du yàq dara ci yoon bi ci ñi nga xam ne dañuy caaxaan jàpp ni c'est benn goutte goutte d'eau la dans la mer. Donc fa mbir ya newoon démb ba tey ma nga fa. Ñay foo ña ngay foo, waaye ñay jaamu Yàlla ña ngi cay profité di jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu rek moo am solo, parce que loolu la Sëriñ Tuubaa wax: kaay leen ngeen ànd ak man, ngeen jàppale ma, kaay leen ngeen boole la ma sant suñu borom. Kon Touba ña fay dem pour sant suñu borom la, parce que Sëriñ Tuubaa def ne kaay leen ngeen sant la ma, kaay leen ngeen sant la ma. Jël naa la ma yor yëpp def ca, doyuma, dama ne kaay leen ngeen sant la ma suñu borom. Loolu la wax: kaay leen, mu xeebu ma ci ginaar, xeebu ma ci gileem, kaay leen ngeen sant la ma. Maanaam ki ma defal daf maa defal ba amatuma lu ma ko fayee. Ma leen di ñaan yéen mbokk yi, mbokkum taalibe yi, kaay leen ngeen santale ma. Donc ku fa ñëw rek am esprit ni pour santale ko kese la, loolu di nga tal leneen lu dul yeewu, solu, summi, toog, solo ko summi, ñu lay photo. Gis naa ci ñu bëri sax léegi dañoo yore ay liveur ak ay tiktokeur, ñu leen di defal mbirum ngéwélisme quoi. Laa ilaaha illallah, ay laa ilaaha. Da ngay gis sax ñoo xam ne dañuy live fii ci internet, da nga leen gis ñu toog, ku ci nekk am na kuréel nga créé, mel ni benn sëriñ, am ay cogg ak ay jàgg ak ay dunguru. Loolu yàgg na Sénégal, ñu lay tiktokal di dugal ci TikTok ak yooyu. Waaye caaxaankat yooyu, du tere li nga xam ne mooy lu fen fen teel a xëy, dëgg bi dañ ci weesu ko balaa ngoon. Loolu moom nay leer nañ. Donc gars yi, comme ne la ko waxee, fan yi moom xaw naa rare, parce que nee naa leen toogu ma woon, maa ngi woon ci, vraiment maa ngi woon entre les avions, parce que j'avais plein de choses à faire, je devais voyager par-ci par là, presque wër naa àdduna bi ñëw toog. Donc mais maa ngi sant Yàlla, dañuy commencé waat live yi comme ni ñu ko doon defee comme d'habitude quoi, di wax li nga xam ni moo nekk ci réew mi, li nga xam ni moom la ñu am comme point de vue ci réew mi. Loolu moom doomu aadama, nee naa leen ndeyam jurugu ko pour mu mun a arrêter Mollah, parce que Mollah, comme ni ma ko waxee rek, man amul lu may ragal, amul benn doomu aadama boo xam ne ñee naa la ci jikko, gisuma ko fi. Bu dee bëgg réew mi, bëgg réew mi moo tax àdduna bi yëpp xam ma. Bu dee ñii ma xam ci rab bi, ci bëggub réew mi lañ ma xamee. Ñi ma xam ci ay engagement bii nii, engagement citoyen bi nga xam ne yàgg na ci man, ci bëggub réew mi. Ñi ma bokkaloon école tamit depuis jamonoy élève, jamonoy grève, maa ko doon diriger. Woon képp ko xam Mollah ku dul ci juddu, Mollah ci xeex koo ko xamee, ci combat nga ko xamee, ci patriotisme nga ko xamee, ci panafricanisme nga ko xamee, ci bëggum réewum nga ko xamee. Donc loolu doomu aadama Yàlla sàkkugul ku ndeyam maamaati maamam juddu ba war a mun a arrêté Mollah, war a tere Mollah wax, parce que tey la neex ku nekk di wax. Xam nañ fi ñu bëri 90% yoo xam musuñu xeex, musuñu bokk ci xeex bi, musuñu ci jege, musuñu ci laale. Tey jii ñoom ñoo tël micro yi ne ñooy défendre projet. Te démb boo arrière bande bi yàggul dara, gisoo leen ci film bi benn yoon. Benn yoon newuñu woon ci film bi, dañoo xëy rek tax rek tey micro yi commencé wax. Ku tey mun naa la jox benn ku su mel ne Xaadim Bamba Diagne, musul bokk ci xeex bi, musul bokk ci xeex, musul xeex, musul téye micro, musul waxal projet, musul def live, musul def tay. Affaire dafa sotti rek mu ñëw jël moomale ko boppam, mu def yow rek moomale ko boppam. Kenn munul indi histoire ci combat bi ne amoon na Xaadim Bamba Diagne ci histoire ci xeex bi. Musu ci nekk, musuñu ko ci topp, musuñu ko ci dàqe, musu ci am mandat dépôt, musu ci am mandat d'arrêt, musu ci am dara.
Noonu la bëree réew yi ñoo xam dañoo ñëw rek fekk suñu combat bi nga xam dañ ko xeex ba dee, ñu taal ci suñuy kër yi, dóor ci ay quatre mandats d'arrêt international, di dajale ay des millions de Sénégalais, ñu toog di seetaan live bi, fees fi dell, gars yi di teg ay way, di préparer live yi, kër yi, kër Sénégal ba Sénégal daj, kër yëpp di taxaw di seetaan, di déglu Mollah, di xaar Mollah muy ñëw, ponkal ba liir. Xam nga ñooñu tey ñun duñ taxaw naan ñun ñoo def lii ci combat bi, mais bu ñu xoolee li fi jaar, gisuñu leen benn yoon ci combat, musuñu ci bokk, musu. Tey dañoo ñëw rek mu sotti. Ñun nag noonu lañ mel, ay combattant la ñoo xam ne dañuy sotti, dañuy jël fu dara newul, ñu gas, jël garab gu ñëpp xeeb, samp ko, arrosé ko, protéger ko ba garab gi màgg, joxe ay fruits, gars yi ñëw di lekk, ñun ñu romb ko dem suñu yoon. Parce que loolu mooy suñu mission sur terre. Suñu mission sur terre mooy jox jaami lu ñu lekk, jox jaami lu ñu naan, te duñ ko bokk ak ñoom. Loolu mooy suñu mission sur terre. Donc tey nag moom neex na, ku ne mën nga approprier di wax projet, di wax nangam nangam, ñii dañuy romb falaa falaa jàll, ñii amuñu ci benn combat, ñii et cetera et cetera. Boobu ñun suñu live àdduna wërngal këpp laa la wax, ba ci autorité, haute autorité de la république dañu doon toog seen biir kër yi di xaar 20 heures, ñii di tiit, ñii duñu toog, ñii ñàkk tooy xat di xaar benn 20 heures Mollah Morgun live. Donc tey jii bu ñu demee ba jimmi jamono, borom quatre mandats d'arrêt international, am na ñoo xam ne musuñu bokk ci projet, musuñu xeex projet, ñoo taxaw ak Xaadim Bamba Fall di moins, musuñu toog ci projet, musuñu xeex ci projet, musuñu laal projet. Ku ci mel ni benn Xaadim Bamba Fall di xëccoo projet, da nga koy bàyyi rek, jëla projet bi, jëla projet bi, jëla projet. Tey mën naa neex ba nasaraan yi nekkee fii, Serigne Touba di jàmmaarloog ñoom, ba ndaanaan yi di jàmmaarloog ñoom, ba ñoom Lat Joor di jàmmaarloog ñoom, ba ñoom Amari Ngoone Sobel di jàmmaarloog ñoom, rayante bay bëgg a dee ñoom ak nasaraan yi ba libéré réew ma. Am ñu fël la ñëw ne ñoom ñoo moomoon combat ba, jël combat ba téye, yor làmmiñ ya, jaay la ngëwël. Waaye du tee ña xeex ñoom xam nañ, Yàlla xam na, àdduna xam na. Donc damay joxe benn exemple rek, benn Xaadim Bamba Fall amul, musul xeex ci combat bi, musu ko porté, musu ci wax, xamul sax fu projet woo. J'ai demandé aux les leaders de ce projet là, ñoom ñëpp, de début ba fin, daal leen: mais Xaadim Bamba Diagne bi fu mu nekkoon ci projet? Xaadim Bamba Fall fu mu nekkoon? Ñu ne ma musu fi nekk de. Man, ah, man kat damaa jaaxle, dama tur rek gis ko, ñu ne ma non, mi ngi newoon fële, du ay waxu ay dem bitim réew, ay waxu gaal geeg ci yooyu la nekkoon, ma nga fële. Ab taalibe Seex bala ma nga noonu di dukkat di fecc ak yooyu, nekk ci mondam. Ah, ma ne ko ah, kon noonu lay mun a demee kay, parce que ñun ñi newoon ci les précurseurs du projet, yor projet bi, xam nañ ñi ci newoon, xam nañ ku ci nekk la nga ci doon dund. Moo tax chaque jour da ngay gis ay ponkal di génn naan man de Mollah dama koo jàpp parce que mooy nit yu dul fàtte. Ba da ngay dégg benn Cheikh Omar Diagne mu ne la Mollah dama ko jàpp parce que xeex bi bu mu méttee ba métti moo fi nekkoon, moom cundum moo doon dajale weccet yi boobu di ko jël di ko dugal ci kaso bi, di ko jox moom ak ki nga xam ne moom mooy di leen toppatoo, ak ki nga xam ne moom mooy Karim Xrum Xax. Boo demee ci tey jii ci Cheikh Thioro Mbacké, danaa la Mollah de maa ngi koy sant di ko gërëm, ba ma Macky Sall di rëbb, bëgg maa jàpp, bëgg maa créer, bokkoon na ci ñu doon jouer jeu de cache-cache ak Macky Sall, di ñu naan dem dugal fii, laqatul fii, demal fii. Ba ko gaa yi songee Touba bu ko nërmal, jël ay jaasi ak ay paaka, Mollah da koy wax moom, Mollah taxawoon Sénégal ba Sénégal daj, Mollah taxawoon jàmmaarloog ñooñu, rayante ak ñoom ba dañoo mujjee suul jaasi ya, mujjee juboo, dem kër Cheikh Thioro Mbacké juboo. Mu ne loolu la ma jàppee. Boo demee tey ji ci ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, doo dégg mukk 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 mu song ma, parce que lu tax dañ naan la Mollah day ba muy metti ba muy tar moo fi nekkoon, moom rek laa gisoon, bañ may tam dëmm, bañ may bu ko toroxal, moo taxaw jël sa combat bi, jàppale ma ci ba ma doon li ma doon tey. Ñooñu ñëpp ak keneen ak keneen. Boo demee tey ji mun ngaa du jeex, du jeex. Boo kon ñun képp ku bokkoon ci projet bi xam nañ la, képp ku ci bokkul xam nañ la, képp ku doon def yëfu tàppetu ñu jàpp la, nga bu suu nga génn ne projet bi nga bokk, parce que du ñëpp ñu jàpp ñëpp ci projet bi lañ bokk. Loolu lépp ñun fii la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk, yëg nañ. Donc ku bokk ci projet bi xam nañ la, ku bokk ci projet bi xam nañ la, ku ñëw li tey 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 di sóob di saale ñun xam nañ la. Donc ñun loolu fii la ñu fekk. Projet bi si suñu loxo la ne, ñu téye ko, xam la ca ne, xam fa ñu jóge, xam fa ñu dal, xam lan la ñu indaale. Donc loolu ñun xam nañ nu mu demee. Donc tey jii ku nekk mën ngaa fëri fëri, lu sotti am borom, mun ngeen jël lépp, mais du tere, du ñu tere ba ci ki nga xam ne moom mooy mbër mi, sama copain, waaye baa ngi turam sax dafa dem ni Bi nga xam ne Macky Sall mi ngi ko doon jéem a fexel di ko rëbb guddi googu, nañ la ñuy waxtaanee guddi gi yëpp ba mu dem kër Khoureychi Thiam ba làqatu foofu noonu, nekk fa ci kër yooyu noonu lépp. Am na ñu bëri fii xamuñu fi dara, xamuñu dara ci parce que nekkuñu fi woon sax. Cheikh Thioro ba muy ñëw, bañ koy wax naan mu dem, ba ñuy teg ay plan di ko wax pour mu dem làqatu kër sëriñu Sonko bi, ba mu fa nekkee ba waa Macky Sall yëg ni Cheikh Thioro mi ngi kër Sonko, ñu extraire ko fa guddi. Non, guddi yi metti woon na fii. Moo tax tey ji ku tëb rek da yaa moom projet bi rek, yaa ne ci projet, fekke woo dara, xamoo tous. Ba ñuy extraire Cheikh Thioro Mbacké guddi googu, ba nga yóbbu muy nekk kër Khoureychi Thiam guddi yooyu, ñu tëj ko ci biir kër ga. Boobu waleen laajee ñoom ji xamuñu fu ñu newoon. Laaj leen rek fu ñu newoon ñoom. Ba ñuy extraire laa wax, ma bokk ca ñuy de extraire Cheikh Thioro du buñ koy rëbb, ba may alerté ne ñu ngi koy rëbb, ñu ngi koy wut, ba mu dem kër Serigne Sonko bi dafa làqatu nekk fa moom. Boobu ñii ko yëguñu. Ba ñuy gars yi yëg ni gouvernement bi ak renseignement généraux yëg ni Cheikh Thioro yi foofu, bañ koy extraire guddi yooyu di ko yóbbu kër Cheikh kii nga xam ne mooy kër Khoureychi Thiam, boobu ñoom yëpp fekkewuñu. Donc tey la neex yooyu nga xam ne guddi yi doon nañu nelaw di extraire nit yi, di fanaanee di xoole, di extraire nit yi, di sauver nit yi, ba bu ñuy kii nga xam ne mooy mbër mi waay, ay dama fàtte mbëru Parcelle bi, sama copain bi waaye ndeysaan, il est très reconnaissant, ba tey dañuy déggante. Bañ koy extraire di ko yóbbu kër Cheikh kii, kër Khoureychi guddi googu noonu lépp ñun ñoo ko piloté ba mu jeex tàkk. Ba ñu jógee foofu di ko extraire di ko génne, loolu lépp kër Cheikh Abdou. Kër Cheikh Abdou am na ñoo xam ne kër Cheikh Abdou lañ leen doon làq. Bu gars yi demee ba xam ne gars yi ñu ngi kër Cheikh Abdou, ñu extraire leen foofu yóbbu leen kër. Loolu yëpp ñoom xoolal nekkuñu woon fenn, xamuñu lu xew dara, xamuñu ko. Tey nag ñoom fu ne nii ku ci nekk jóg nga bugg moom projet bi moom la ko sama dañ leen koy bàyyee. Jël leen lépp, jël leen lépp, jël leen lépp. De toute façon projet bi ku am boppoo ko yóbbaale, mais projet bi ñu jàngul, amuñu xam-xam, amuñu dara ci seen bopp yi, mënuñu yóbbu projet bi. Moo tax xam nga lan la ñuy yóbbaale? Saaga ndey, fen, sos kese la ñuy yóbbu. Parce que projet dafa laaj borom xam, kii jàng, am xam-xam, di lire, comprendre lan mooy projet bi. Buñ la joxee projet bi nga mun a kon wax lan la projet bi composé, lan mooy projet bi déjà. Mais boppi neen waya waya mënul wax projet. Donc ñu kenn dénku leen projet, dañ fay doon rek ne ay kii la ñu doon rek ñoo xam ni saaga, sosalaate, fenan, fen yooyu kese lañ fay nekk kese, n'est-ce pas? Donc te loolu lépp nag ñun ñii ñoo fi toogoon di ko liggéey. Léegi nag tey moom gis naa leen ko ne di tëb di dal, mais chaque jour lu may wax rek, man Mollah damaa xam sama bopp, nekk ci li ma nekk, xam ne li may wax ba mun naa la bàyyi mille ans, munoo maa taqal, munoo ma tilimal, parce que dama ko wax partout dans le monde. Dama de Sonko sax gënuma set. Barke Xaadamal Moustapha, Sonko sax gënuma set. Man traçabilité bu set wecc laa yor. Du may fen, du may sàcc, ragaluma nit, dëgg ma ñor. Panafricanisme buñ koy incarné boobu Sonko existé wul. Bu ñuy kay rap di ko kaas di ko wax pour réew mi, Sonko amul. Bu ñuy teewal ba ñuy jàpp ñuy jàmmarloog ay Macky Sall ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade, Sonko existé wul. Bu ñuy génn ci mbedd mi di woote di xaar di ñi ñuy dóor yi lacrymogène boobu, Sonko existé wul. Donc tey sama jaar-jaar amul kenn koo xam naa ko xool ni di ci rus. Kenn munuma fenal fii sosal kenn. Moo tax ma nawloo ñi ma nawloo. Awmul jotu wayaa wayaa, awma jotu xaju balcon, awma jotu muus ñeew ñeew yi, non, taluma leen. Ab kilifa laa ci réew mi te dama ko liggéey des années durant. Ma nekk au front, am sama militantisme, ñëpp xam ko ci Sénégal. Loolu moo ma teg fii ma doon tey. Suite logique kese la, continuité la, lu ñu liggéey la. Donc man kenn mënu ma sosal, kenn mënu ma tilimal, kenn mënu ma taqal, ndax dama set wecc wecc weccaaral. Gëm ni Sonko gënuma bëgg réew mi, gëm ni Jomaay gënuma bëgg réew mi. Bu ma leen boolee ñoom ñaar, maa leen gën a bëgg réew mi. Sonko plus Jomaay tolluñu ma ci bëggum réew, parce que ba may ñoom bu ñuy dund maa ngi dund, te ba may xeexal réew mi ñoom xeexaluñu réew mi. Bu ñuy dund maa ngi dund, te ba may génn di xare pour réew mi ñoom génnuñu di xare. Donc maa leen gën a bëgg réew mi fuufa fuuf nag, tolluñu ma ci wee ci bëggum réew. Wane ko ci mën-mën, wane ko ci kàttan, wane ko ci xeex, wane ko ci xare, wane ko ci maay bi, wane ko ci rab bi, wane ko partout. Kon doomu aadama mënu ko dindi. Mais ku may àndal damay ànd ak yow ci dëgg, duma parparloo. Réew mi jaraluma ko. Réew mi lu ma jaral mooy di dox ci dëgg, di wax dëgg. Élément bu essentiel la boo xam ne doomu aadama bu nekk bëgg nga ma sa wet.
Mais man maa nangul nekk ci poos. Dama ne man Mollah maay wax ni ñoom ñu ngi may dégg. Amul autorité de la République fii ci réew mii, ponkal ñi fi newoon ak ñi fi jóge, koo xam ne soxla woo Mollah sa wet. Chaque jour dañ may bëgg a doxaan, maanaam pour ma ñëw bokk ci ñoom. Ñoom ñi ngi dégg li may wax. Autorité bu nekk fii, chaque jour ma rejeté autorité fii, kaay nga jàppale ma. Man leen du ma jàppale doomu aadama. Man sama Sénégal moo ma ñor, Sénégal laay jàppale. Nekkee ma fi. Am na benn autorité boo xam ne fu nekk la jaar, ba sama cousin bi la mujjee jaar fii, ñu toog fii ci salle bi, mu woote main libre ba muy wax naan daf ma bëgg a gis, dama bëgg ñu toog. Dama ne ko non, mënuma toog ak yow, mënuma toog ak yow. Waaw, ku nekk mi ngi bëgg a toog ak man, ku nekk mi ngi bëgg tey ma jàppale ko. Déedéet, du ma jàppale kenn. Jàppale wu ma Sonko, jàppale wu ma Jomaay, jàppale wu ma Macky Sall, jàppale wu ma Amadou Ba, jàppale wu ma Barthélémy Dias. Man Sénégal lay jàppale. Sénégal, Sénégal kese moo ma ñor, Sénégal rek lay jàppale. Bokkuma ci benn parti, bokkuma ci benn groupement, bokkuma ci benn ndaje. Libre et autonome, nekkal fi Sénégal. Cundung dong kepp, cundung dong kepp. Kenn moom ma te kenn du ma dugal ci poos. Te dëgg yi may wax nii, dëggu Yàlla yu dëgër këcc loo xam ni day àdduna day dem, ngay gis même chose, kenn du ko dindi. Li ma waxoon Sonko ba mu génnee def defenam bii nii, même chose laa déggaat Cheikh Omar Diagne ñëw répéter la même chose. Xam nga tax may kontaan? Man am benn fierté, man dama am fierté sama bopp, parce que dama xam ni kenn gënuma dëggu fii. Sonko gënuma dëggu, Diomaye gënuma dëggu, ñeewuma leen sax ci dëggu, xooluma leen sax, jànguma ci ñoom dëgg. C'est-à-dire ñoom dama jàng, dama leen xeeb ci sama dëgg gi, dama ceen dama Sonko bu taxawoon ci sama dëgg gi dama ko xeeb, du ma ko gis. Bu Diomaye taxawoon ci sama dëgg bi dama ko xeeb, dama leen xeeb ci sama dëgg, ndax dëgg gi fi ma toll dafa kawe, dafa jalaale ci man, di dañoo tuuti ci man quoi, pour ay Sonko bu taxaw nii ci dëgg nii, gisuma ko ci dëgg, gisuma Diomaye. Yàlla, Yàlla suñu borom kese quoi. Li ma wax même chose, ni ma ko waxee ba mu jeex tàkk, même chose la Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nit ku dëggu la, faalewul lu yëngu, Yàlla rek la ragal. Dama lay waxal dara, li ma wax yëpp la Cheikh Omar Diagne wax, même chose, même chose. Barke Alxuraanul Karim ak barke màggal gi, ba suñ jon Yàlla tey seetaanuma Cheikh Omar Diagne, seetaanu ko ma ko, parce que aw moon temps, maa ngi woon entre les avions parce que doon waajal sañu màggal gi, donc nekkuma fa woon. Mais dem dundi doomu aadama ñoo ma ñëw ne ma: mais sa waay, li nga wax, sa intervention bi nga defoon ci diggante Sonko ak Diomaye bu mu amee coow li, même chose la Cheikh Omar Diagne wax, ne bu ñuy saaga Diomaye, Sonko la. Sonko amoon na neneen nu mu war a waxee lu dul taxaw ci pénc ma di wax li muy wax, taxu ko am solution ba. Bu solution ba mu bëggee am, dafa dugg ci biir néeg ba, waxtaan ak fa ak Diomaye ca biir néeg ba, ñu xool nañu li retrouvé woo. Donc la nga wax moo mujjee am. Man la képp koy nitu dëgg, faroo fenn, far fa Yàlla, far ca dëgg, li ma wax ngay wax, parce que li may wax base fondamentale la bu doomu aadama dul dindi. Moo tax ma ragaluma ni wax ba pare benn nit dem wax li muy wax, lijjantiwuma la. Tant que suñu borom maa ngi koy gis, parce que man doxuma ci nit yi comme émotion wu nit yi, gars yi ni ñuy dox di am bugg ay nit bugg. Man nit yi ñoo ma respecté. Ngandam maami star la international. Sénégalais du ma romb te du ma Mollah. Sénégalais du ma romb te du taxaw. Sénégalais du ma romb ne ma big up. Sénégalais bi, billaahi, ma juddee sama ndey ba léegi musuma romb sénégalais mu saaga ma. Billaahi wallaahi, ak barke màggal gi. Kon Yàlla ma gisante Xaadimal Mustafa, musuma romb sénégalais mu ne ma duul. Fu ma romb sénégalais, fu ñu taxawee dañuy taxaw ñoom ñëpp, mel ni ponkal buy ñëw, dañuy taxaw def nii xëcc. Bu ñu Mollah, ñii photo, ñii snap, ñii vidéo, ñii Mollah defal ma vidéo sama sœur, Mollah defal ma vidéo nangam, ngandam maami superstar la Sénégal. Yàlla moom ko def, te li may liggéey la, xeex sama combat, gëm ko, am ci conviction. Nit musuma romb nit mu ne ma duul moo la fesee. Fu ma romb nag, fu ma musa romb, man cundung maay dox, aw ma gàddu ko war, aw ma tous respect mooy estime kese la am partout. Fu ma fekk sénégalais du ma fay, fu ma fekk sénégalais du ma jënd, fu ma fekk sénégalais. Loolu sénégalais ñoom ñoo am fierté boobu ci man, fierté boobu sénégalais ñoo ko am ci man. Fu ma dem, fu ma dem, bërki démb fu ma dugg, bu ma duggee ànd ak sama benn copain jaar Barcelone, taf Dugg ñu guddi googu noonu, ñu ànd dem club. Fi ma toog laa toog, sa table lañ ma indil. Sénégalais ñoo fa nekkoon, ay videur ak yooyu, barke Alxuraan. Table bi lañ ñëw di teg, di teg Coca, Sprite, lu mu tudd, lépp lañ ma tegal fa, table fees teg, un franc def ma ko ci. Dama doon rus sax, mais gars yi, gars yi, mais gars yi, non, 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 mais gars yi dañ doon indi ñëpp, mel ni benn ab mbàkke mbàkke bu toog. Entrée bi dërëm fayuma ko. Ñu ñëw di indi di teg, table bi dafa fees tepp. Maa ngi leen di shout out ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk Barcelone. Bu ma fa ñëwee, ñu taxaw, lépp lañ def. Sénégalais bu ma dajee laajal dajal laa la taxi sax daanaan la, mais moo la, mais gars, yow doo fay. Donc ñun loolu Yàlla moo ñu ko may, dañ ko liggéeyal Sénégal. Déggu ma ne musuma romb, Serigne Touba seere ne musuma romb sénégalais mu ne ma duul wala fetse. Sénégalais bu ma romb moo laa bégee taxaw, ñi bëgg a waxtaan, ñi bëgg a embouteillage boobu moom moo tax sax du ma bëgg di dem fu sénégalais yëpp di daje, parce que dama fay def embouteillage, parce que daaw loolu dafa maa dal. Màggal daaw, màggal fi nga xam ne moom mooy Canada, Montréal, dama faa dem. Bu ma fa demee, màggal ba xaw a mel li jaxasoo, ñëpp daw. Kuréel ga, gaa yëpp a ngi toog di kuréel, mais dama tëll rek, affaire bi mel ni ab mbàkke mbàkke bu ñëw, ñëpp daw. Mollah, Mollah, ñii di photo, ñii di kii. Dama déplané wu, dama déplané wu ne la may gaan fii bésub Serigne Touba la, bésub sant Yàlla la, du man, du ma ci dara. Mais loolu moo tax ñëpp seede nañ ne dama mujjee daw génn dem taxaw, matuma fa 30 minutes, ma fexe nu ma dawee. Ñii dem vidéo fële, ñee ngi photo, ñii téye, ñii taxaw, ñii bugg a waxtaan, ñii ci foo xam ne kuréel gaa ngi jib, gaa yaa ngi jàng, gaa yaa ngi wàcce kaamil, et cetera, et cetera, di jàng xasida yi. Ma ñëw bëgg faa indi ay embouteillage, dama seey ndànk daw dem, xaaruma sax bernde yi. Donc fu Sénégalais yi di dajal loolu, da nga xam ne comme démb maa gënoon mën a dem ci màggal gi fii, mais daw ma ci màggal, damaa toog fii santale Serigne Touba ba bët set wecc. Bésam bi ma santale ko ba bët set wecc, parce que xam naa moo fa demoon embouteillage yu nit la, sénégalais, Mollah, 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 non Mollah, ñii photo wu, ñii bëgg a def vidéo, ñii di waxtaan, ñii di nangam. Dama def ndànk, c'est calmement. Donc moo tax ren jii vraiment maa gënoon bëgg dem, mais damaa mujjee daw parce que fekkuma sax, newuma sax Montréal instant yi, maa ngi ci mbedd mi ba léegi, maa ngi ci bitim réew ba léegi. Mais foofu bu ma fa demoon, je savais que même ki ma ko doon waxal sax muy dem, parce que mujj na dem, daf na ma nañ dem, ma expliqué, mu ne ma ah waay, wax nga dëgg. Parce que je sais que bu ma fa demoon embouteillage yu nit la, nit yi dañuy daw bàyyi lu ñu doon def, ñëw, ñii di photo, ñii di vidéo. Te man loolu sama conscience mayuma ko, man ma ñëw ci bés bu mel noonu ba pare bëgg a doon fa benn vedette wala et cetera, et cetera. Loolu nag lu ñu liggéey la, lu ñu liggéey ci réew mii la. Du ñu taxawuñu woon di nelaw, taxawuñu woon di dañu sañu bakkan lañu tayle woon, sañu bakkan lañ ci tayle. Loolu moo ñu may lii tey, notoriété boobu noonu, respect boobu, estime boobu noonu, ak toutes les possibilités du monde bu taxawoon sañu kanam te ñu mënoon ko saisir, ñu ne ko fa ñu ko ne yàqum naqari. Moo ñu may tey respect boobu, moo ñu may estime boobu, moo ñu may respect boobu nga xam ni ci Sonko ba ci Jomaay ba àdduna di tukki, j'aurai ce respect-là envers eux et ils l'auront envers moi. Mais du tere nag samay nawle lañ, comme ni ma ko waxee, du ma seen fils, du ma seen cogg, du ma seen jàgg. Donc fi di leen taggal seen maam, di leen raggal seen ginnaaw, ne fi wéy luñ def ñu ne ay fen yooyu noonu ak ay populisme ak ay toog benn Sonko bu dem Turquie, nga xam ni ñun mus a dem Turquie yëpp noonu lañ leen recevoir, nga bugg a ñëw fen ne non, ñu fa Sonko am kenn amu ko fa, non lii musu fi, te nga yàgg a gis ni ñi fa dem lépp nii lañ leen defee, c'est des relations diplomatiques. Nga bëgg man yooyu am na ñoo xam ne amuñu vergogne bañ ko def, am na ñoo xam ne ñoom def ko du dara ci ñoom quoi, c'est-à-dire amu jut seen meew njuddu moo baaxut. Dafa soit dafa dëgërul wala je sais pas quoi, mais ñoom fen jaral na leen fen, jaral na leen fen. Te nga gis ni président boobu ku fa mus a ñëw, Diomaye ba mu fa ñëwee même chose, Macky Sall sax boo xoolee lu mu fa mus a dem yëpp même chose, keneen ko fa dem même chose, roi du Maroc bu fa demee même chose, bu keneen demee même chose, et cetera. Ñoom ñu bëgg a ñëw, bëgg ñu gëmloo, bëgg a populisme, mensonge, manipulation, bëgg gëmloo di Sonko lu mu am kenn musu ko am foofu, di wax ba seen si di génn, ragaluñu Yàlla. Man nag loolu, man dama gëm ni sama ndey judduloowu ma pour ma nekk cogg ja, sama ndey judduloowu ma pour ma nekk jàgg.
Sama ndey judduloo ma pour ma doon bongomaan di la taggal say baaxu maam wala di ragg sa ginnaaw. Man dama gëm ni go ëppoo ma, sama fierté mayu ma ko quoi. Sama fierté moo ma ko mayul. Man dama ko jomb quoi, dama ko jomb. Parce que dama gëm ni dëgg ki ma koy wax dafa maa gënul sax, dafa ma gënul ci dara ba ma war a mun a nekk di ko ragal ay ginnaawam ak et cetera. Mais ñoom amuñu jomb, amuñu rusukaay boobu noonu quoi, amuñu rusukaay boobu noonu. Ragal nañ wax dëgg bi parce que dañoo jàpp ne bu ñu waxee dëgg bi am ñuy mer. Touba gaa yi màggale nañ taw bi, taw Yàlla la. Ba mu ñëwee, gars yi def nañ lépp lu ñu mën, indi nañ fa ay oto, xëcc nañ fa, ŋecc nañ fa, mais teewul am na ay quartiers yoo xam ne am na ndox. Mais ñoom jaral na la ñu ñëw fenn, gars yi naan nañ ndox mi yëpp, ŋacc nañ lépp, amul quartier bu am ndox, fenn tooyul, wow na. La ilaha illallah, non Sonko Diomaye du ñu nit, non Sonko du nit. Ñoom du dara ci ñoom parce que ragaluñu Yàlla quoi, amuñu benn respect ci suñu borom. C'est-à-dire dëgg dëgg ak ñoom bokkuñu ñoom, c'est-à-dire du dara ci ñoom ñuy fen, du dara ci ñoom pour faire plaisir à des rois, pour faire plaisir à des xaw ma ay monstres lañ leen jàppee, xaw ma, je sais pas quoi. Mais man moom dama ko jombale sama bopp. Man ci juddu ga, juddu gu baax ga, dama ko jombale sama bopp. Man dëgg laa lay wax, mu neex la mu naqari. Bu fekkee loolu mooy naqari gars yi, tey ngeen dee. Saa yu ma gisee li mu dëgg ma war ko wax Sonko, balaa tëdd ci kaw lal dinaa ko wax. Saa yu ma gisee dëgg ma war ko wax Jomaay, balaa tëdd ci kaw lal bii dina dégg samay dëgg muy raisonné ci ay noppam. Au nom de ma patrie, au nom de ma nation. Kooku moom dañ ko xam. Yàlla nag nattoon na leen ñaar ñoo xam ni dañuy ànd ak ñoom, xeex ak ñoom, ànd ak ñoom, xeex a xeex ba dee, mais ay nit yu dëggu lañ, muy Mollah Morgun, Cheikh Omar Diagne. Ñaar ñooñu moom mënoon ñu leen contrôler. Xanaa ngeen tari sóoratul muñ rek te dem muñ te xam ni Mollah Morgun ak Cheikh Omar Diagne, bu Sonko di tëdd ci bàmmeel sax, bu ñu war ko wax dëgg nañ ko wax. Mollah Morgun ak Cheikh Omar Diagne mooy seeni nattu, mooy ñi nga xam ne Yàlla dañ ko boole yéen. Amuñu esprit naaféq, amuñu esprit ragal nit, amuñu esprit coggu, amuñu esprit dunguru, amuñu esprit jàgg. Lu ñu am mooy wax la dëgg, donte Yàlla, donte dëgg la te Yàlla rek tax. Waaw, kooku moom ngeen muñee ko, ngeen muñee ko te xam ne ñii dëgg moo leen ñor, lu dul dëgg ñoru leen ak Yàlla suñu borom. Seeni nattu lañ nag, ñoom kese rek. Leneen loo fi dégg ay waxi falaa falaa la, ay nit ku far la, ay nit kuy wut lu neex nit la, ay nit kuy jaamu nit la, ay nit. Mais ñaar ñi ñooy seen nattu, mooy seen nattu, nattu yu tar nag. Di ngeen nekk ak ñoom ba dee. Mais gëm ma ni boo leen dajee mat 100 millions mun leen noppiloo Cheikh Omar Diagne, boo leen dajaloo mat 200 millions mun leen noppiloo Mollah Morgun. Ñaar ñi ñooy seen nattu, te kenn mënul wax ni xeexuñu, kenn mënul wax ni bokk projet bi. Ñoom moom projet bi sax nag, ñoom moom projet bi. Seeni projet démb la balaa tey, projet boo xam ne ay at lañ ko sillonné teg ko fii ba balaa tey. Donc ñoom ñooy bàyyi projet bi, ñoom moom projet bi. Ñooñu nag ñooy seeni nattu, ñooy seeni piccub taat. Xam nga piccu taat, piccu taat dafa metti, mais ci yow la bokk. Ñooy seeni piccub taat te du neex a faj. Donc ñoom dañ fi toog di wax xaq bil xaq, dëgg di ko wax képp koo xam ni gis nañ lañ la wax dëgg, ñu wax la dëgg ci nga xam ko, gëm ko. Te loolu yaakaar naa ni dina arranger Sonko, dina arranger Diomaye, parce que vraiment yu yàq nguur yëpp yu leen fi jëlee mooy coggoog jàgg yu ñu yor, ñuy fen rek, di coggoog di naan ndoxu taw yi di te dëkk dëkk Sénégal. Mais Sénégal, xaw ma nan la fi nit mën a ñëw fenee ne gars yi un an 5 mois, xaw ma 4 mois lañ fi def, que affaire yëpp baax na, que lépp nice na, que lépp cool na. C'est que bu ñu fen, du ñu am vergogne, du ñu rus quoi. Xaw ma ndox mooy daw seen deret yi, xaw ma ndox moo nekk seen yaram yi, xaw ma deret. Mais réew mi dafa metti, ñëpp xam nañ dafa metti. Osez le dire. Même Sonko xam na ni réew mi dafa metti. Quand il sort, il te dit réew mi dafa metti. Waxu la benn yoon réew mi dafa neex, daf naan réew mi dafa metti, mais nañu muñ. Réew mi dafa metti, mais man gëm naa ni dinañ ko réussir. C'est ça le discours de Sonko. Mais boo déggee cogg yeeg jàgg yi ñu amal ni non, réew mi dafa neex, lépp sotteeku, lépp baax na, no affaire bi wàññeeku na, dañuy fen a fen a fen ba fen la ñuy xeeñ, fen a fen a fen ba fen la ñuy xeeñ sax. Seen àdduna yëpp dañ ko fen. Bokkuñu sax ak discours président, bokkuñu ak discours premier ministre. Boo demee ci région yi, gars yi dañuy sukuraat. Kaolack gii, sañu kër ñun, koñ boobu yëpp ndox mi moo ko nangu. Boo duggee bustaan munoo dox.
Ay xeer lañ ko tegale, xeer, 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 ngay tëb di tëb ay ndox. Dama ne ndox mi nangu na suñu kër yi. Ñun rek suñu kër laa la wax, gars yi dañuy ŋàcc ba seen ndigg yi càng, ŋàcc ba seen ndigg li càng. Wallaay billaay, buy taw duñu nalaw. Te suñu kër bokk na ci kër yu gën ci koñ boobu yëpp. Amul Kaolack quoi bu mun a yeewu ne la lii gis naa ko fi, développé wu na diggante un an wala am na fi. Mais terewul da ngay toog ay fenkat yoo xam ne nañ yooyaay ay défendeur de projet lañ, défendeur daf mën a fen, nu ñu toogee rek di fen rek, di fen rek nag, di fen rek, di gàddu àq, parce que fen gàddu àq la. Ay nit di souffrir, nga toog naan lépp baax, ndox mooy gis ngeen te nawet bi ren fenn tooyul, fépp kii, fekk yoo gaa yaa ngi nekk seen biir ndox mi nangu seen kër yi. Ñii ñii ŋàcc ba seen digg li càng, ñii am problème mu lekk, ñii bu ñu ba léegi gober jaaseen ci biir kër yi. Am fenkat yoo xam ne bu ñu ñëwee manipulation, mensonge, populisme kese la ñuy dundee pour wut weccatu benn Abbas bu leen jox benn 50 000, benn politicien bu leen jox benn 100 000, benn ñi di naan seen di wàcc di ko warax. Te amuñu gàcce boobu noonu. Au moment où Kaolack souffre amèrement, le peuple kaolackois souffre, ndox mi nangu kër yi, ba suñu kër sax ndox mi da ko nangu. Suñu kër man fu sama baay dëkk ak sama yaay, ndox mi da ko nangu. Dama leen di woo, gis nit ñi ŋàccee, dañooy ŋàcc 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 ŋàcc. Maa ngi bërki démb rek maa ngi gis Xaadim dafa ŋàcc ŋàcc ba ndigg li bu muy bur siggi sax dafa am problème. Mu ne ko wan ma koñ bi, bu ma wanee koñ bi, woo xoo sa waay salte dap, mbalit bi yëpp ci kaw kër yëpp a ngi fees ndox, foo toll ndox ngay gis. Gisuñu sapeur, gisuñu aide, gisuñu soutien, gisuñu nguur, gisuñu kenn. Bu ñu taalee télé internet bi fekk fenkat yu tàng toog. Lépp a baax léegi, lépp naa. Non gars yi duñu gis, non gars yi changé nañ réew mi, non gars yi transformé nañ ko, non gars yi n'ont pas honte. Ñu ne yooyu loo yooyaay loolu mooy protéger projet. Kaay, kaay mën duul ka, kaay, kaay mën fen, kaay jàppale ñu ci fen gi, kaay jàppale ñu ci sos gi, kaay jàppale ñu ci fen gi. Loolu moom mooy projet. Bokk ak érosion, bokkul sax ak érosion côtière bi nga xam ni day ravager village yeeg lépp. Mais au moment où bëri nañu fenkat ak soskat yi naan dañuy protéger projet, mais bëri nañu ay, am nañu ay piccub taat. Cheikh Omar Diagne, Mollah Morgun mooy seen piccub taat. Cheikh Omar Diagne, Mollah Morgun. Noonu fu ne seen problème mooy nan la ñuy def ak ñaar ñi. Kenn du ne xeexuñu, kenn du ne yorewuñu woon projet bi, kenn du ne porté wuñ projet ba, kenn du ne. Léegi nag amul luñ fu ñu leen di sosale. Léegi lan la ñuy def ñoom? Xaaral ñu tam leen dëmm, xaaral ñu xool nu ñu leen di tamee dëmm pour ñu xool nu ñu leen di tilimalee, taqal leen, gëm ni fii Sonko rek a set. Sonko daal moo am papa ak yaay ju baax, moom lañ fi jur mu baax, moom moo set, moom moo bëgg Sénégal. Ñu ne ñëpp la dans la merde. Suñu saaga sax seen papa yi. Oui, Sonko la Yàlla, Sonko mii, ah, Yàlla moo ko bu amuloon xaw ma ne seen papa yi ñoom existé wuñ, ñoom seen papa yi amuñ njëriñ, ñoom si pour ñoom seen papa yi amuñu njëriñ, parce que nee bu Sonko existé wuloon Sénégal du dem fenn, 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 fenn. Kon ñoom seen baay yi existé nañ te Sonko existé wul te amuñu njëriñ. Donc Sonko rek moo gën seen baay yi, gën seen yaay yi, ñoom amuñu, existé wuñu, seen existence amul sens. Di saaga sax di saaga seen bopp, di saaga seen waajur yi leen jur, di wane seen baay sax amuñu njëriñ, seen baay sax amuñu amour patriotique bi, di wane seen ndey yi leen nàmpal sax amuñu njëriñ ci ñoom. Que ay dof lañu woon rek, ñoo seen ndey jur leen sànni leen quoi. Finalement Sonko leen for, nàmpal leen, def leen la ñu doon quoi. Tu les entends même en parlant, nga leen di dégg ñuy wax. Mais nag Yàlla munul jël ab réew mbugal ko muy mbugalu doon mu mbugalu rek yàqu. Déedéet, day jël ñenn ci yéen, rocci chaque jour jenn ci yéen, ne leen yéen moom, yéen ak lu mu metti metti ak lu mu neex neex neex, taxawee leen dëgg bi, taxawee leen dëgg bi, taxawee leen dëgg bi. Man foofu laa taxawee, foofu la Cheikh Omar Diagne laa mun a seedeel loolu taxawee. Faruñu ci benn kuréel wala mumbaay di ragaate ak a tagg baaxu maam. Moo tax boo seetloo man Cheikh Omar, Duñ ci sax waxtaan, mais dañuy bokk même chose. Même critique yi ma am ci bi Sonko génnee, critique, même chose la Cheikh Omar Diagne jël def les mêmes critiques, même chose. Lu mu àndul dana ànduma ci. C'est ça, Cheikh Omar Diagne dana ànduma ci, tàllal ci ànduma ci lii. Nga gis nag taalibe yi génn commencé: waaw, non, Cheikh Omar Diagne ne yee dañuy sosal Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, Sonko gënu ko. Cheikh Omar Diagne, Sonko gënu ko ci dara, ci dara la gënul Cheikh Omar Diagne. Billaahi, barke alxuraan, amul Sonko jikko bu mu am bu baax bu Cheikh Omar Diagne amul. Ñoom ñaar yëpp je les côtoie, barki laa ilaha illallah. Kon Yàlla naa gën a yées ci lu Yàlla bind. Sonko amul benn jikko bu baax bu amul ci Cheikh Omar Diagne. Donc Sonko mënu fi baax, Cheikh Omar Diagne bon. Sonko mënu fi baax, Mollah Morgun bon. Déedéet, c'est pas vrai. Ngeen di kàcc, ngeen di kàcc de, di nax seen bopp nag. Jaaxaan di saw moom, yow rek koy tooy de. Ngeen di kàcc de, ngeen di kàcc de. Yàlla mënul ab réew lëmb, benn ndey ak benn baay jur fi kenn kese moo baax, ñeneen ñëpp dañoo bon. Di kàcc de, c'est pas vrai. Waaw, donc di féliciter sama frère et ami Cheikh Omar Diagne, di ko wax ni fi nga taxaw foofu la. Yow duma la wax sax bu ragal dara, parce que xam naa ne yow lu dul Yàlla ragaloo ko. Nekkal ci la nga nekk, dëgg ja ngay wax, bu la ci kenn dindi. Kenn ci ñi lay dingat joxu la lekk, joxu la naan, kon amul benn effet ci sa dund. Loolu danga koy na nga ko xam te jàpp ko. Nit bu doon dafa am effet ci sa dund, bu la bàyyee nga yëg ko, kooku xëy na mun nga naxanteeg moom pour mu bañ la bàyyi. Mais ñi nekk fii, ñu am ñu baax lañ, ñu am solo lañ, waaye amuñu benn effet ci suñu dund. Bu dee lekk joxuñu ñu ko, bu dee naan joxuñu ñu ko, bu dee fu ñuy fanaan joxuñu ñu ko. Donc bu desoon ci ñoom rek, ñun tey duñu exister. Waaye kon Yàlla bi ñu fi bàyyi tey, kattan nañu, di ñu jox, di ñu jàppale, nañu jiital kooku fu ñu toll. Tant que kooku mi ngi bëgg rek, baax na. Ku bañ yaa xam. Loolu rek moom mooy ndéet. Kon Cheikh, man je te félicite, dala wax ni li nga nekk ni man xam naa sa jikko la sax nag, dëgg dëgg moo sa jikko la. Yow moom loolu mi ngi mel mu bëgg a ñëw dindi, dagg sa xol, dindi sa xol bi. Yow sa jikko dëgg la, dëgg dëgg yëpp nga koy wax, ragaloo ci tarf kenn nag. Loolu moo tax xam naa sa loolu sa jikko la, jikko dëgg ak Yàlla mooy sa dëgg, mooy lu nekk ci yow. Donc loolu moom lu nekk ci yow la, loolu nit mënu ko dindi. Buñ doon daanu crise cardiaque bëgg naa suba, boo génnee, boo amee lu nga wax, danga koy wax. Loolu moom lu nekk ci yow la. Kon sa jikko la, kenn mënu ko dindi. Waaw, loolu moo tax il faut ngay def populisme. Sénégal politique noonu la mel. Il faut ngay naxaate, fen tuuti, dugal raax, xam nga, gëmloo gaa yi kii. Donc loolu mooy maye nit. Ñun ñëpp xam nañ loolu mooy maye nit: fen, sos, populisme, nax tuuti nit yi nii, gëmloo leen ay monts et merveilles, après ñu topp ci. Xam nga, am na seen esprit du kii, amuñu mémoire d'éléphant, dañuy fàtte. Bu ñu fàttee, kenn du la rappeler say waxu démb. Donc populisme, moment bu mu tàngee rek, jox leen mburu mi ñu yëy, nga sànni leen tuuti café ñu naan, ñu ne yaa fi gën, yaa am tàkk. Donc kon boo nekkee nit ku dëggu, vrac, ku wow leen, ku wow kongu, dëggu dëgg bu wow bi, xàq bi xàq bi, doo bëri ñu rafan. Ba ci diine gi, ki nga xam ne ñu orthodoxe yi, gars yi dañ leen di daw. Ba ci diine gii, boo demoon tey jii ci mouridisme orthodoxe yooyu noonu toog, nga xam ne ñoom luñ lay wax lu dul Yàlla, yenentu bi, Serigne Touba, digleem, liggéeyam, du ñu bëri taalibe. Wutti la ñuy daw, gars yi dañ leen di daw, naan gars yi dañ crazy, kii Yàlla rek la lay wax, dëgg rek la lay wax. Dañuy dem ci ñi nga xam ne dañuy dilee wax ci. Waaw, ñoo nga xam ne dañuy calculer waale pour nit yi, parce que nit yi da leen di arranger électoral la. Xa ñu naxante ñoom, xooloo nu muy kii, suba ñu tey ñu fen, suba ñu wax leen dëgg, ginnaaw suba ñu raax sànni leen ci lëndëm bi ñu kii. Donc yooyu ñooy bëri, da nga fanatique yi dañ fay bëri quoi, nga leen di dundloo espoir. Donc loolu peuple sénégalais bi noonu la gars yi di def ak ñoom, mais dina yàgg yàgg dinañ yeewu nag, yàgg yàgg dinañ yeewu, mu yéex wala mu gaaw dinañ yeewu, yàgg yàgg dinañ yeewu. Loolu rek mooy dëgg. Gëmal ni yàgg yàgg dinañ yeewu.
Donc nag moo tax ay benn Cheikh Omar Diagne du leen arrangé, benn Mollah Morgun du leen arrangé, parce que Mollah Morgun moom dëgg jëm moo ko ñor, moom lay wax, faalewul lu ci dox. Man nit toog nii sax di fen nii ay ree la may def quoi. Dama naan mais yow gars, ki ngay fen nii moom, ban njëriñ la am ci yow? Ban njëriñ ba nga koy fen quoi? Ban njëriñ? Man ba léegi ba je me demande des fois, dama naan nii, mais lan moo tax nit di fen? Waa ji taxaw jàkkaarloo yow, joxu la lekk, joxu la naan, joxu la fuy fanaan, joxu la dara, amul benn njëriñ ci sa dund, mais pour fen ko, pour après, pourquoi? Pour mu dalal xelam moom, comme si dafa am lu benn importance ci sa dund. Kii amul importance ci sa dund. Xàq bi la xàq, yàbbi ko dëgg bi, waccu ko dëgg bi ba mu tàng jër, nga dox dem sa yoon. Bu la bëggee ak bu la bañee la yem képp, parce que amul benn njëriñ ci sa dund. Ki am njëriñ sa dund mooy Allah subhanahu wa taala. Kon booy wax dëgg, waxal te Yàlla rek tax. Kii moo jara ragal, du ñii. Ñii amuñu benn effet ci sa dund. Dëgg moo mujj, mooy law ba sax. Bu ragal doomu aadama, boo ko defee Yàlla seetaan la ak doomu aadama boobu mu toroxal la, parce que doomu aadama bu amee doole da lay toroxal. Bu leen topp benn doomu aadama, bu leen ragal benn doomu aadama, bu leen rus benn doomu aadama. Te amuñu benn effet ci yéen, benn effet laa la wax. Yokkuñu leen, joxuñu leen lekk, joxuñu leen naan, joxuñu leen dund, joxuñu leen fanaan fanaan. Pourquoi ngeen leen di fen? Pour lan? Politiciens yi dañ leen di fen parce que dañuy soxla seen électorat. Mais man Mollah Morgun soxlawuma seen électorat, fay ñu ma, amuluñ ma njëriñ. Pourquoi ma leen di fen? Pourquoi? Politiciens yi dañ leen di fen pour nax leen, pour am seen électorat, pour mun a jënd seen carte yi, def leen ay fanatique, def leen ay taalibe, def leen ay cogg, ay jàgg. Dañ leen amal njëriñ. Bu ñuy wax sax dañ leen di calculer, parce que dañ naan ñii ñooñu mun a fal, ñu nekk ci pouvoir bi, ñi ñuy garder sécurité bi yokku, oto yi neex, ñu ñuy ubbil, lekk yi neex, am lépp baax, climatiseur, commencé xees, weex tàll, commencé yor alal gi. Donc ñii il faut ñu naxanteeg ñoom. Mais koo xam ne amul benn intérêt ci nit yi, pourquoi nga naxanteeg moom? Pourquoi ngay war a naxanteeg moom ba di ko fen? Moo tax man sama concept laa gëm ne doomu aadama mënul taxaw sama kanam ba ma war a wax lu ko neex ba ma mun a fen. Faruma fenn. Chaque jour ma wax ko, man Mollah faruma fenn. Sénégal laa far, ci dëgg laa far, faruma fenn. Binduñu ma pour ma war a far fenn, dama far ci dëgg, ci Yàlla, ci sama réew. Jant laa, jant. Jant des fois day arrangé ñi, des fois du arrangé ñi. Jant démb, jant fu mu taxawee tàng jër la def ci ñoom Macky Sall. Tam nañ ma dëmm, lu ne wax nañ ma, mais teew maa ngi nii. Mu arrangé waa Pastef. Ma doon jant bu tàng jër ci Pastef, ci APR, doon ker ci waa Pastef, waa Pastef di keru ci man. Ba jant bi changé wul de. Ñu dem ba jimmi jamono affaire bi def nii. Yenn waa Pastef yi toog ca tàngoor ga, ñàkkute xep. Waa APR yenn yi féetewoo ne le am tuuti ker. Ñu ne non, mais affaire bi dafa mel ni jant bi moo changé. Déedéet, jant bi changé wul de. Yow yaa changé. Jant bi fi mu taxaw ma nga fa. Ba muy fu mu taxaw ma nga fa. Yow yaa changé position de. Yaa changé position de. Moom jant bi moom fi mu taxaw ma nga fa taxaw këndëng. Jant bi fa mu taxaw la taxaw, bougé wu fa. Tàngooram googu ñii tàng ci ñii, ñii doon ker. Boo tourné, boo bàyyee sab ànd ba dem feneen fa, ah, foofu jant ba danga ko fa fekk tàngoor ga de. Loolu kese la. Ñun on a été toujours constant fi ñu nekk lañ musa ne. Lu ñu gisul lu dul dëgg dinañ ko kaas, lu ñu gisul lu jaar yoon dinañ ko wax, lu ñu gisul lu ñu war a xeex dinañ ko xeex. Loolu noonu, loolu nii ba éternellement, éternellement, ba bu ñuy sàngoo suuf, du ñu changé nu ñu mel, parce que mooy suñu nature. Wutuñu lu neex nit, lijjantiwuñu lu neex nit, lu neex Yàlla te di dëgg lañuy teg. Donc pour fàttali ni comme fenkat yi di fen suba ngoon gu dégg bëccëg toog di ñu gëmloo affaire yi baax na, affaire yi rafet na. Sonko moo la gën a xam ne affaire yi demagul fenn. Diomaye la gën a xam ne affaire yi demagul fenn. Région yi gisuñu tarfatal ay ni, tarfatal ay ni. Bu région yi des région ba léegi amul région bu taxaw ne la am na benn, benn laa la wax, xeer bu ndaw buñ fi samp boo xam ne pour lu jëm lu développer réew mi la. Loolu gisoo ko fi. Donc di wax ni Sonko ak Diomaye di leen ñaax Ci liggéey ci réew mi, liggéeyal réew mi pour réew mi jëm kanam, pour ñi nga xam ni ñi ngi fi ci réew mi, muy jeunes yii, ñu wutal leen liggéey. Jeunes yii, ñu wutal leen liggéey. Réew mi am sécurité. Réew mi, agression yi bëri na. Chaque jour, waxoon naa ko, ngay gis ñu rey ay nit ak kër góor fu nekk, ñu ngi fay dugg di def ay bande organisée, di rayaate, di sàcc, di agressé. Criminalité bi bëri na, yokku na, ndóol gi mi ngi fi, dëkk bi metti na. Kon di leen wax ni bien vrai que ci un an 4, 5 mois moom mënuñu fi def lu merveilleux, mais nañu ci bàyyi xel, di bàyyi xel ni réew mi dafa am ñu sacrifié wu ba mu yegg si fii, dafa am ñu tayle seen bakkan ba mu yegg si fii, dafa am ñi nga xam ni seen àdduna la ñu tayle ba mu yegg si fii. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ ci góorgóorlu, gën ci bàyyi xel te bañ a topp tentamaar gi nga xam ne ñoom duñu lu dul di leen sooba ka wax lu dul dëgg. Ñuy déglu ñu leen di wax dëgg, di déglu ñu leen yéene jàmm te bëggal ko réew mi, ñu bàyyi ci xel. Donc réew mi nag mi ngi nii, metti na ak moom, metti, metti moom def na ko, metti moom def na ko dëgg-dëgg, metti moom def na ko ci bépp côté: santé ak sécurité ak agriculture ak élevage ak commerce ak industrie ak liggéey ak lépp a metti. Dara yëngoogul, dara yëngoogul. Waaye nag, encore une fois, yàkkamti wuñu, parce que un an quelques mois moom dara mënu fi yëngu, mënu guñ leen fi laaj lu rëy, mais nañu baral tànk yi, justice bi, et cetera, et cetera. Nañ baral tànk yi, nañ baral tànk yi, nañ baral tànk yi, parce que sénégalais dafa gaaw a gis boppam. Nañ baral tànk yi. Boo leen dégloo bu baax, déglu bu baax, yéen a ngi dégg riir gi. Ñu ngi wax justice bi, non, martyrs yi, waaye man de amatuma yaakaar ni gars yi dañ topp ñii. Maa ngi li foo toll ay riirub mettit ngay dégg, ay riirub naqarlu ngay déglu, ngay dégg, ay riiru ñuy jooy ngay dégg. Man de sama nopp bi moo ko ubbee, dégguma lu neex. Ñi ñaa, est-ce que am nañu te ñi famille ñi nga xam ne mooy victime yi, famille victime yi, gisaguñu dara, dara ba dara boolu jeex. Du justice, du alal, du dara loo xam ne gisagum nañ ko téye ci seen loxo. Man mii ci victime yi laa bokk. Victime du ko dee kese. Man dañoo taal sama kër. Man victime laa comme tout le monde, victime bu tar sax. Sama réew xaw ma ban 1900 laa, 2019 laa fa gëj. Victime laa. Leneen ak leneen, victime laa, victime bu tàng jër, bu wow kong la, bu mag, bu ponkal. Amul autorité bu gën a tuuti boo xam ne dox na lox tànk sax jëm ci ñi nga xam ne kii nga xam ne mooy borom kër ga, ñu taal këram ak ñu lakk këram, dara. Kon victime yi, man ak ñeneen ak ñeneen ci am, gisaguñ tous. Jeunes yi fi toogoon ci bopp koñ yi di tox seen oñ ji, di naan seeni ataaya ak toog ci bopp koñ yi, ba léegi ñi nga fa fees tepp, dara yëngoogul. Kon nag ñu ngi leen di wax ni nañu baral tànk yi, justice bi dox, parce que nii la affaire yi di demee, gars yi di commencé seen xel yi di lëndëm, ñi dem commencé waa mais gars yi nuñ yaakaaroon ci justice bi, non, am na ku génn sànq ne man bu ma fo, man yaakaaroon naa heure bi Macky Sall ñi ngi koy topp, man yaakaaroon naa ni gars yi heure bi topp nañ criminel ya heure bi. Mais ban 1900 lañ gëj a tëj nit? Sénégal dafa mel ni ñi ñu tëj nii ñoom ñoo yoroon réew mi quoi. Mais gars yi yoroon suñu, est-ce que xam nga ni 99% ñi yoroon suñu alal gi Sénégal, est-ce que xam nga ni 99% yi tëjuñu leen? 99% yi tëjuñu leen, ñëpp a ngi dox seen soxla. Ñi yoroon réew mi laa la wax, diggante 2019 sax laa la wax, nañu dem 2017, 2017 ba 2024, ñi yoroon réew mi 99% ñu fa jaaroon yëpp, 99% yëpp tëjuñu ci kenn, 99%. Est-ce que xam ngeen ni ba suñ jonn Yàlla tey ñi rey xale 87 morts, jàppaguñ benn nit ne kii bokk nga ci ñu rey? Te looloo taxoon ñuy xeex. C'est-à-dire maanaam ba tuñu jonn Yàlla tey jàppaguñ Benn nit bu gën a ndaw ne la yow bokk nga ci crime yi, ñu def crime yi, pour nit yi sax am espoir. Jàpp guñ benn bu gën a ndaw ci nit ne ko yow bokk nga ci ñi nga xam ni ñoo rey xale yi. Jàpp guñ benn nit ci 80, maanaam nguur Macky Sall, 99% yëpp dañoo libre, ñi ngi dox seen soxla. Benn kii lañ fi jàpp, da nga leen di compter sax ci baaraam. Ab réew boo xam ne gars yi ñu ngi ko yor, am ay crime, am ay détournement de deniers publics, am ñu ne trésor public bi gars yi dañ ko vidé, ñu ne xaalis bi gars yi bor bu ñu fi bàyyi, loolu lépp, mais ñu ko def yëpp jàpp ñu leen. Ñiñ fi jot a jàpp dañ leen di wàññi ci baaraam. 80% yi mosu ñoo nekk ci nguur. Donc ay receleur lañ woon rek. Benn Farba Ngom la, benn Tahirou Sarr, Lat Diop, Mohamed Dieng. Maa ngi ñëw ci yow, fàtte gu ma la de, dama am nguuru sa temps, dama nekk ci digg, dama nekk ci voyage moo tax de. Mais Lat, yow Mohamed Dieng xbet, bu may yegg nga dee. Sama rëbb dëmm bi pare naa ko bu yàgg, dama amugul sa jot. Xam naa da ngay foog ni say sëriñ yaag nguur gi da ngay ñëw de, rëbb dëmm par force, booy par force doole mbaam. C'est lépp nag, vidéo yeeg lépp maa ngi dajale naa ko de. Yow pare nga bu yàgg, man fàttewuma la nag de. Bu dee Lahat Diop la, Mohamed Dieng la, moo dem génn ay message WhatsApp, ay transfert d'argent yi mu ko defar, kaay jël si 5 milliards yi, kaay jël si 2 milliards yi. Loolu la. Te gars yi ñu ngi ñu doon wax trésor public bi, gars yi ñu ngi doon wax naan détournement de deniers publics, gars yi ñu ngi doon wax naan xaalisu réew mi yëpp gars yi sàcc nañ ko, gars yi ñu ngi doon wax et cetera. Gars yi lu yëpp, ñooñu ñëpp, ñooñu jàpp ñu ci kenn, ñu ngi dox seen soxla. Donc Lat Diop bu ko waaji boolewuloon tey jii, Mohamed Dieng moom mi ngi dox ay soxlaam, kenn mënu fi lay de. Ñun xam nañ moom ñun jàppee Lat Diop de. Mohamed Dieng moo indi portable am, WhatsApp, ubbi WhatsApp bi, génne ay message, te loolu yëpp waxoon nañ ci. Man dama ko defoon rëbb dëmm de. Mun naa ne sax maa dimbale ñi nga xam ne mooy pôle judiciaire bi, parce que maa defoon rëbb dëmm ne Mohamed Dieng ak Lat Diop, Mohamed Dieng day jël xaalis ba jox ko chauffeur am, chauffeur Lat Diop, ñu daje, ñu joxante xaalis bi, mu koy verser cash. Loolu man maa ci defoon opération rëbb dëmm. Lat Diop moom mi ngi ci kaso bi. Mohamed Dieng, il n'est pas inquiété, mi ngi dox soxlaam nu ko neexee, bay jël xaalis sax di jox ay kii naan victime politique ak di leen may ay xaalis, ay 100 000 ak 200 000 dans un pays de droit. La Mohamed Dieng le corrupteur mi ngi dox ay soxlaam, le corrompu mi ngi ci kaso bi. Nii la mbir yi demee. Donc nañ dem Lat Diop. Bu dee Farba Ngom newul ci état bi, yoruloon suñu deniers publics, waxuma duñ ko jàpp, mais yorul seen deniers publics. Ana suñ ñu yoroon suñu deniers publics, jàpp ñu. Tahirou Sarr yoruloon suñu deniers publics, receleur la. Lat Diop jàppewuñ ko ci LONASE bi, dañ ko jàpp ci dañ ko doon jox xaalis. Corrompu ba jàpp nañ ko, corrupteur ba daw na. Nañ compter ñi nekk ci biir kaso bi nii te géroon suñu deniers publics, matuñu 10. Ñenn ñëpp a ngi dox seen soxla, matuñu 10. Compter leen, matuñu 10. Kon gars yi, un an 5 mois, xaw ma 6 mois, jàppalaguñ ñu 10 personnes. 10 personnes jàppalaguñ ñu ko. Ñii ñoo doon saax-saaxe alalu réew mi. Mansour Faye, acca ñu ne waa Mansour Faye mi ngi noonu. Kon Lat Diop, Mansour Faye, ci ñi jot a gérer réew, alalu réew mi laa. Lat Diop, Mansour Faye, jox ñu yeggali. Da nga mën a munul feesal baaraam, munul feesal loxo, munul ngëp loxo. Lat Diop, Mansour Faye, ay gars yi ne ñu dem, nañ dem continuer la. Ak kan jàppale leen ma gars yi, ngeen foog ni ça c'est sérieux quoi. Booy Louga bi, Moustapha Diop, Lat Diop, Mansour Faye, Moustapha Diop. Ay ca ñu dem 10, génneel leen ma 10 rek, 10, 10. Suñu 400 000 ma ngay dox soxlaam moom. Nee na sax baal na Sonko. Suñu 400 000 la ngay dox sax. Trois ngeen ma wax de: Moustapha Diop, Lat Diop ak ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Ayca, continuel. Sophie Gladima bàyyi na ko, ma nga dem yoonam, dem, bàyyi nañ ko, dem na yoonam. Sophie Gladima dem na yoonam bu yàgg. Ku ñu waxoon ne gars yi dañuy ñëw, ñuy jël ay détourneurs de deniers publics di leen takkal bracelet, yi nga ko gëm? Ku ñu waxoon ni ñii nii ak discours Sonko ak Diomaye ci wax ji ñu doon wax noonu, que ñoom bu ñuy rayante bañ dee, ñoom ñu toog fi, dañ jël ay détourneurs de deniers publics de milliards, ñu jël leen di leen takkal bracelet, ñu toog seen kër yi dox seen soxla. Matuñ 10. Matuñu 10, mënuñu jàppal 10 personnes sax, 10 personnes yi sàcc suñu alal. Te saa yi génnee ne gars yi sàcc nañ alal gi yëpp, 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 détourné nañ lépp, lépp, kees yi fekk ñu fi dara, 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 dara. Mënuñu ñoo jàppal 10 personnes. Kon ñun gis nañu kër gi vidé nañ lépp, mais mënuñu jàppal 10 personnes. 10 personnes mënuñu ko jàppal ci nguur goo xam ne gars yi mat nañ des centaines. Association de malfaiteurs, 10 personnes jàppale guñ ñu ko. Ismaïla Madior, bracelet électronique, lundi bi dañ ko waroon dindi de. Yóbbu na ko Conseil constitutionnel ba gañe fa de. Dañ ko waroon dindi de. Est-ce que dindi wuñ ko lundi bii passé? Yéegu leen lu xew de. Gars yi dañ leen di wax yenn yi, di leen nëbb yenn yi. Temps yi dama amul woon jot parce que dama nekk, nee naa leen dama nekk ci ay voyage. Loolu moo tax Ismaïla Madior Fall lundi bii passé lañ ko waroon dindi bracelet électronique am. Parce que affaire bi da ko yóbbu Conseil constitutionnel laa la wax, ba gañe fa, ba gañe nguur ga foofu. Di wax journaliste yi mu ñu dem def fa investigation. Lundi bi passé lañ ko waroon dindil bracelet électronique am. Bu ñu demee ab réew, bu ñu toogoon ñun, ku nañu woon ñun xare bi ak luñ ci daj ak fu ñu nekkoon, ku nañu woon ba 2025 di waaj a jeex, que ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom day dox soxlaam heure bi, ma ne la déedéet. Xeex ba fu ñu tolloon, ku ma ne woon moo laa ba leen paree xeex nii, Ismaïla Madior Fall bii ngay gis nii ak sale boulot yu mu fi def yëpp, ma ne la waaw, ne du dugg ci kaso bi, ma ne la yaa mun a kàcc. Hé, bu ñu faloo ba toog, ba Sonko toog, Diomaye, billahi Ismaïla Madior moom dee na. Kon boobaa loolu ngay wax yow mii. Ku la ne woon Antoine ñàkko nga Antoine, bés bu Sonko ak Diomaye toogee fii, yow da ngay dee, yow, c'est fini. Antoine a ngi dox ay soxlaam. Antoine mi ngi dox ay soxlaam. Ismaïla Madior lundi bii passé lañ dindi bracelet électronique am. Normalement lundi bii passé yóbbu na ko Conseil constitutionnel ba mu ne ko waaw, dañ laa tooñ, ba ñu war a dindi bracelet électronique bi. Donc ñi nga xam ne ñoo fi doon def sale boulot, ñëpp di ko gis. Cour suprême, Cour suprême plutôt. Donc Cour suprême jox na ko dëgg, Cour suprême plutôt. Ba lundi bii passé laa la wax, lañ dindi bracelet électronique am, la waroon dem ñu dindi ko. Kon ku ñu waxal ni ñooñu ñëpp tey heure bii nii Sonko ak Diomaye mun nañ toog fi, ñoom ñu toog di dox seeni soxla ak di wax di kii, ñii takk ay bracelet, ñii di non, sincèrement, man des fois damay toog nii man kese di mel ni ku dof naan non mais attends, mais kon man gars yi fu ma newoon ak xeex bi ak lu ma ci tey ak lii, mais kon gars yi, sama gars yi, sale boulot bu ñu fi def ak saleté yi lu ñu fi def yëpp, détournement yi ngay dégg yëpp, kon gars yi ñu ngi dox. Kon gars yi nii nii nii, ils sont pas inquiétés. Te les preuves sont là, visibles chaque jour. Nga gis Sénégalais citoyens yi dugal ko ci réseaux sociaux yi pour wan leen di rappeler suñu njiit yi ne la mais gars, xanaa gisu leen lii, voilà, xanaa gisu leen lii. Ku ne suñu xol neex na, non, dañ laa nax. Ku leen la suñu xol neex na, non, non, ñun dañ la nax quoi. Man de sama xol neexul moom. Man de bu ma gisee gars yi ñu doon def booy fii, ñu doon kilee booy yi, parce que dañ ci am responsabilité ñun. Ñun tant que attewuñ booy, ñun duñu am jàmm ñun. Parce que ñun ñoo doon wax booy génn leen, ñun la ñoo leen doon génnee. Yow génne woo booy yi, booy maa leen doon génnee ak keneen ak keneen. Ñoo doon wax génne leen booy yi, briquet, allumette, pneu, essence, taal, génn leen. Ñu leen di tirer, ñuy génne booy yi. Kon dama ci am responsabilité totale. Mooy ba léegi sama gars yi ma àndaloon am ci ñoom confiance ne dinañ atte, dinañ teg justice pour ñi ñu rey ba suñ jon Yàlla tey 15. Man de bu ma nalawee booy du ma gor, bu ma nalawee ba yandoor Dama gor parce que dama bokk ci ñu doon génne boy yi. Bu dul benn nit sax bo dugal nañ ko ci projet bi, bu dul benn nit sax convaincre nañ ko ci projet bi, bu dul ñaari nit sax wax nañ leen génn leen ngeen xeex. Ñun dañ ci bokk. Bu Yàlla di atte, dañuy atte, Yàlla daf ñuy woo indiwaale, kaay toog. Yow bokkoon nga ci wax booy nañ génn. Yow bokkoon nga ci yow. Booy dee yi ñu ci kenn dina jóg ne man Mollah, yow laa déglu sa live, dugg dem xeexi. Kii ne Mollah toogoon naa di bëggatuma woon dara, nga xëpp xabtal ma, ma jóg. Kii ne et cetera, et cetera. Bu boobaa lan la Yàlla? Te ba léegi atteguñ kenn, amul criminel bu nekk ci kaso bi, amul criminel bu gën a tuuti ci ñu rey booy bu nekk ci kaso bi tey. Rien du tout, rien. Am na ñoo xam ne nag ñoom munuñu nal, dañuy nalaw ba yandoor. Munuma nalaw man, parce que loolu sama ndodd la taxaw. Booy dee dañ may feeñu guddi di naan ñu ngi nii, yaa ñu waxoon ñu génn, ñu ngi nii. Alors ana justice bi tey? Ana lu ñu doon wax ne Sonko Diomaye bu ñu ñëwee ñun dinañ am justice? Yow yaa ñu doon wax, muy riir ci samay nopp, di wiir di wiir sama nopp nii. Yow yaa ñu doon wax, yow yaa ñu doon wax génn leen briquet yi, yow yaa ñu doon wax, yaa ñu doon jàngal, yow yaa ñu doon wax nañ xeex. Yow la, yow la, yow la, yow di xëcc sa mbubu naan la yow la, yow la, yow la, yow. Man loolu du ma nalaw man tant que ñooñu defuñu loolu. Ku ma ne woon un an et quelque sama gars yi dañuy toog fi Moussa Fall di dox soxlaam. Ku ma ne woon un an Moussa Fall day dox soxlaam, non, du ma gëm quoi. Non, sama gars yi dañuy nalaw nag. Ku ko waxul rek da nga ragal quoi. Sama gars yi dañuy nalaw quoi, ñoom dañuy nalaw, dañuy nalaw quoi, ñoom dañuy nalaw. Xaw ma nguur mooy dof la, xaw ma, mais sama gars yi dañuy nalaw, gars yi dañuy nalaw. Sénégalais dañ soxla justice. Dañoo soxla justice pour ñun ñu mën a tëdd nalaw. Ñu ne jàpp nañ ñu doon rey booy yi, jàpp nañ criminels yi, ñu ngi nii. Famille yi dal. Jàpp nañ ñi demoon kër ñoom Mollah, wëreelu ko ay pneu, taal ko pour rey toute sa famille. Jàpp nañ leen pour sama waa kër mun a nalaw, pour man mu mun a xam ne man li ma doon xeex am na njëriñ. Parce que loolu rek mooy njëriñ bu ndaw. Ñu laaj ñu leen dara, joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan, yombaluñ suñu dund, yombaluñ suñu dem ak dikk, yomb mayuñu ñu sécurité. Kon yokkuñ dara suñu dund. Ñàkkuñu woon sécurité, ñu am ko tey. Ñàkkuñu woon dem ak dikk, am ko tey. Ñàkkuñu woon xaalis, am ko tey. Tey la gën a metti. Ñàkkuñu woon tey ba léegi am na dëkk yoo xam ne ba léegi ndox mu neex amu fa. Am na dëkk yoo xam boo fa demee ba léegi courant tàkku fa. Kon tey loolu yëpp dara amu fi. Donc loolu yëpp baal nañ leen ko, mais quand même que justice soit faite pour ñu deele, que justice soit faite, gars. Lan moo fi ne loolu mun na leen taxaw frapper sur la table que justice soit faite, que dañ ko acca kaa leen teg leen justice bi. Kan moo nekk ci kaso bi tey? Wax naa leen délinquant financier yi, 10 personnes newuñu ci kaso bi, délinquant financier yi. Kon yéen sa bopp, yéen a énuméré seen bopp que 10 personnes newuñu ci kaso bi. Kon ñii ñëpp ay li ñu wax yëpp, gars yi dañoo sàcc suñu alal, dañoo daw ak suñuy milliards, gars yi dañoo dëpp kees yi, gars yi vidé nañ lépp. Jàpp ñu 10 sàcc, 10 sàcc newuñu ci kaso bi. Criminel yi kenn newu fa. Jérôme Bandiaky, encore une fois, chaque jour ñu leen di fàttali, dugg fa ndax dafa rey nit de? Déedéet. Jérôme Bandiaky dañ ko jàpp ak arme. Demal nga dem leen ngeen xool chef d'inculpation yi Jérôme Bandiaky. Amul rey nit de, amul nangam nangam, déedéet. Dañ ko fekk ak fetal, fetal lañ ko fekk, loolu lañ ko jàppee kese. Jérôme Bandiaky bi du ay rey nit de, amul chef d'inculpation, amul crime de. Il faut que ça soit clair, amul crime de, déedéet, nekku fa de, amul fu ñu bind. Au moment où gars yi dañoo daw, ñoom ñenn ñi dañoo daw, Mame Mbaye Niang dafa daw, Mamour Diallo dafa daw, beneen waaja sax dafa demoon, détention d'arme lañ ko jàppee de. Donc amul benn criminel bu nekk ci kaso bi. Tous les criminels sont libres. Tous les criminels sont libres. Benn criminel bu gën a ndaw jàppaguñ ko. Ñun ñii nag doon influencer boy yi, doon génne boy yi, doon xabtal boy yi, ñun dañoo am responsabilité ci boy yooyu noonu dee ak ci seeni famille. Dañoo am responsabilité ci suñu engagement tax ñu taal kër famille à 2 heures jàpp 3 heures du matin. Suñu responsabilité yooyu nag du ñu bàyyi benn yoon. Comme suñu responsabilité yi du ñu bàyyi, ñun duñu leen bàyyi. Yéen ñi taxoon ñu leen di waxal ngeen toog tey jii, ñun duñu leen may tarfatal ay nii. Man du ma leen bàyyi tant que justice boobu amul. Man du ma leen bàyyi parce que doo leen, du ma am ay responsabilité grâce à vous. Booy dee, mënu leen leen defal justice ba pare nekk ci li ngeen nekk. Du dëgg, du yoon. Man duma leen may tarfatal ay nii. Billahi duma leen ko may. Contre vents et marées, duma leen may dara. Tarfatal ay ni duma leen ko may tant que justice defuñu ko. Duma leen di raayal mbagg, duma leen nekk di leen di défendre l'avocat du diable, duma fi nekk di doon seen cogg wala seen jàgg. Doo leen sëriñ, doo leen Yàlla, doo leen yéen, ay nit kese ngeen. Da ngeen dama ne teg leen justice bi, frappé leen sur la table. Bu seen doom deewoon ci biir, heure bi lijjanti ngeen ko. Bu seen doom deewoon ci biir, heure bi lijjanti ngeen ko. Kenn ci yéen doomam deewu ca, kenn ci yéen frère am deewu ca, kenn ci moom sër. Moo tax ngeen bugg a fàtte booy yi. Du dëgg, du yoon. Du dëgg, du yoon. Man duma leen may tarfatal ay ni, parce que man dafa am pression bu am sama ginnaaw, dafa am responsabilité yu nekk ci man, parce que ni ma booy yi ma doon xartal, di leen téye ci live yi, di leen convaincre ci projet bi, di leen wax génn leen, xeex leen. Boobu noonu yéen nekku leen fi woon. Donc responsabilité yooyu, man tant que tere na maa nelaw, yéen doo leen nelaw ci jàmm de. Déedéet. Man ak yéen ñoo koy engagé. Di ngeen di jël seen responsabilité, wut teg réew mi ci yoon, atte ñi rey xale yi, teg fi justice, parce que vos responsabilités sont engagées. Loolu mooy dëgg. Ana les criminels financiers yi ngeen ñu doon gëmloo? Ana ñu? Ana les criminels financiers yi ngeen ñu doon gëmloo yéen? Sonko, Diomaye, ana ñi ngeen, Amadou Ba bi ngeen doon wax ne moo dàqa sàcc Afrique sowu jant, ana mu? Sonko, Diomaye, ana ñi ñoom nguuru Macky Sall yi nga doon wax naan dañuy jàpp booy di leen rey, ana ñu? Ana ñu? Ana ñu? Yéen ñu ko doon gëmloo, ñu génn di xare, di wax booy génn leen. Ana ñu? Ana ñu? Mun leen cee jàpp cinq, cinq yu dëgër, mun leen ñu ko jox, tegal ñu ko si taal. Cinq yu dëgër amul, mun leen, joxu leen ñu ko. Un an et quelque, cinq yu dëgër sax munu leen ñu ko jox. Ana ñu? Ana les criminels financiers yi ngeen di wax naan bu ngeen ñëwee fekku leen dara ci kees gi, ana ñu? Ana les délinquants fonciers, ana ñu? Wala da ngeen ñu bëggoon nax, wala da ngeen ñu doon nax quoi, wala populisme ngeen ñu doon def, da ngeen ñu nax quoi, da ngeen ñu doon, du ngeen doon wax dëgg, du dëgg quoi. Mun leen ñu jàppal cinq, cinq yu dëgër, mun leen ñu ko jox ci plus de des centaines de délinquants financiers, mun leen ñu jàppal cinq yu dëgër, mun leen ñu ko tegal. Ana preuve yi? Ana ñu? Réew mi ku waxul dëgg wax fenn. Ñi ñu rey, boo demee gas seen bàmmeel, yax sax desatu fa, sax ya lekk nañ sax yax ya, te ba léegi justice amul, te léegi jàpp ñu ñi leen rey. Ay rey ñu ñaaw, rey yoo xam ni maa ngi yore vidéo yépp, ndax liggéey naa ci Juan Branco. Bu Bu may jël vidéo yooyu yu ñuy xar booy seen bopp yi di ko dugal ci Facebook bi, Facebook daf ma doon bloqué. Xeex bi yëpp dama doon jeu de cache-cache laa doon jouer réseaux sociaux yi. Tey ñu bloqué ma Facebook, ma dem Instagram, ñu bloqué ma Instagram, ma ubbiwaat beneen page, xëccoo fii, dama xeex ba naaw. Et pourtant image yooyu boo ko dugalee Facebook, Facebook bloqué ko, bloqué sa page, ndax crime nu mu ñaawee. Ñuy rey booy, xar booy bopp, booy bal ci bopp fii, fëq ngandam maami trou mu génnee fii. Les vidéos sont là, les photos sont là. Boo ko dugaloon léegi ci réseaux sociaux yi, ñu bloqué ko. Xale yi ñu suuloon say nañ, te ba léegi jàpp ñu benn raykatu nit. Un état fort mënuñu jàppal benn raykatu nit. Certains bëgg ñu gëmloo ni état bi état bu dëgër la quoi, état bu wow la, état bu fort bu ñu mënul jàppal benn nit bu dee, benn raykatu nit. État bu fort bu ñu mënul jàppal cinq criminels fonciers. État bu fort bu ñu mënul jàppal cinq criminels financiers. État bu fort bu ñu mënul jàppal benn criminel. Mais man moom du ma toog di leen seetaan moom. Dinaa leen teg marquage à la culotte ba li ngeen ma defloo leer naññ, ma mun a tëdd ak conscience tranquille que man tooñu ma, que li ma waxoon dëgg la. Génne bu ma leen doon génne jar na ko. Man génne wu ma leen pour ngeen toog te génne booy ñu xeex ba pare ngeen toog yor seen i 4x4, seen i 8x8, ñi leen di ubbi li buntu, ngeen di génn di kii, di jaay sañse, jaay solu, ay jaay montre bu cher, ñi leen di tàccu. What the fuck? Bokkuma ci ñooñu. Booy dañoo dee pour yéen ngeen mun a am ay salaire yu dun, ay 5 millions, 7 millions, 8 millions. Kon ñun suñu xeex bi yëpp, ñuy taal suñu kër yi, c'était pour yéen ngeen mun a yore ay 8x8 di dawal, def ay cortège, am ay garde corps, ñu leen di ubbi li buntu, ngeen di yàlla solo jaay sañse ko, jaay summee ko solo ni supome ba booy dee, ñu génne leen ci mbedd yi di leen raagloo. Kon pour loolu la woon, pour ngeen après ngeen séddoo, yéen ku nekk am benn poste, ngeen am ay salaire dun, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di am ay garde corps. Kon loolu moo newoon xare bi. Mais bu la ñu fontoo. Dama ne bu la ñu yàpp, ñun duñ leen may jàmm. Tant que justice amul, duñ leen may jàmm. Je vous le dis, je serai face à vous. Dinaa jàmmarloog yéen, jàkkaarloog yéen, di leen ko teg ba ngeen xam ni doo leen Yàlla, doo leen yeneen, da ngeen fi teg justice atte leen. Bu seen doom deewoon, lijjanti ngeen ko tey. Yéen ñëpp a denc seen doom yi. Quand je vois des fois ñi génne benn doomu Sonko, benn soin bu muy football, ñi capitaine, ma ne oh, what the fuck? Et pourtant ñun am nañ soin bu ñu rey, ay soin bu ñu rey. Au moment où soin bu Sonko moom, il est protégé, il est bien. Léegi mi ngi wër, mi ngi football, mi ngi, et nos fils, et nos fils, et nos fils, et nos fils, et nos maisons brûlées, attaquées la nuit, et nos tentatives de meurtre. Bu ñu rayoon seen doom yi, di ngeen ko lijjanti yéen. Mais rey ñu seen doom yi. Seen doom yi tal nañ di football yi, di dem, di def lu leen neex, di fo, yor ay oto, di fërërëri. Oui, di yor ay passeport diplomatique, ñi leen di jàpp, ñu génne seen passeport diplomatique, ñi leen di bàyyi. What the fuck? Duñ leen may tarfatal ay ni te juru leen ndey doom boo xam ni mun nañu téye. Barke Alxuraan, billahi, kuy dund Sénégal wala kuy dund ci àdduna bi, ku ñu mun a noppiloo, ndeyam jurugu ko. Dinañ leen ko yàbbi. Xam ne ñun xeexuñu pour tey jii suñu doom yi nekk ci kàmb gi, seen doom yi di dox di football yi ak a taxawaalu di wëndaalu, seen doom yi di yor ay passeport diplomatique di daw ca Canada, ñu leen di jàpp, ñuy génn ay passeport diplomatique di ko jox policiers yi, ñu leen di bàyyi. On sait tout ce qui se passe ici. Et yow kilifa gi nga xam ni sa doom mi ngi nekk Canada, yor oto di taxawaalu, di yor passeport diplomatique, policiers yi di ko jàpp, muy def ak vive allure, ñu koy arrêté, muy génn passeport diplomatique. Artu naa la ko yow. Wax naa la ko ci suuf nga dégg. Man la sa doom jàpp ñi ngi koy jàpp Canada, muy dawal oto te vive allure, ñu koy arrêté.
Muy génne passeport diplomatique boobu yem na ci suñu biir. Nga ne dinaa ko lijjanti, dinaa ko wax ak moom. Loolu yaakaar naa ne bu wax jooju jeex na. Loolu c'est réglé entre toi et moi en tant que gentleman. Dama ne mais yow xam nga ni ñun duñ leen seetaan, seen doom yi di sauvé wu di tambambaalu ko wëndaalu, ñun ngeen di ci 87 morts. Pas de justice, pas de justice nag, pas de paix. Jàmm doo leen ko fi am. Et nu ma kan yàgg defee rek, dinaa ko jaayante ba mu jeex, fu mu yem neex. Justice by force. Nos responsabilités sont engagées. Nga leen buggee ay golo nag, dangeen koy wuti. Sénégal rëy na, am nay golo, mën ngeen dem wut ay golo, wut seeni xaj, wut seeni baabun, wut seeni xar, wut seeni nag, wut seeni xar pastefien ñi mbëb mbëb. On s'en fout, on est des soldats, on fera face, on vous le dit. Boo leen defee nag justice mu taxaw, ñu atte gi jàppale criminel, bu boobaa nag jàmm na ñooy. À bon entendeur, salam. Pas de justice, pas de paix. And I'm out.